Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki As-Samadiyya, delsiwaat nañ ci daara ji di leen nuyu te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi nga xam ne naal na ko mu mottali ko tànd ko noonu ci barkeb Sëriñ Tuuba. Waaye noonu la ñuy ziyaare itam sunu kilifa Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mi nga xam ne liggéey bi moo ko taxawal ak ñim ko àndal ñépp, suñu borom kàttanal ko te dëgëral ko liggéey bi mu àggale ko te dajee ci ngërëmul Sëriñ Tuuba. Kon niñ ko waxee woon rek, yegsi nañ ci waxtu wi nga xam ne nii ci lañ war a tàmbali liggéey bi. Mooy waxoon nañu leen ne buñ àggee ci 14 yu tegal 30 simili danañ dikk ci jotaay bu am solo, muy waxtaanee kenn ci leeri Sëriñ Tuuba yi, muy Sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi. Ñu war ci ànd ak itam Sëriñ Moustapha Mbàkke moom soxna Moxsinatu Mbàkke moom Sëriñ Abdullahi borom dër bi. Waaye itam Sëriñ Moustapha moomu waajuram mooy Sëriñ Mahmoudan Mbàkke moom Sëriñ Masamba. Kon kii waxtaanee jëmm ju tedd ji muy Sëriñ Abdullahi borom dër bi, ku ko war a waxtaanee la. Waaye itam nag du lim ci bokk rek a tax dafa jeexal ab liggéeyam ci alquranul karim, nekk jàngalekatu alquran, waaye itam nekk jàngalekatu xasaayit, liggéey lu bari ci xasida yi, jàngal ko ay nit, yar leen ci jàngal mbooloo mu bari alquranul karim, waaye itam tërbiya leen ci xasaayiti Cheikhul Xadim yi, nekk ab yarekat, waaye nekk nag murit saadiq nag, ndax activité mi yépp foo koy xool rek da nga fa gis ni kii ab murit piir la. Loolu bokk na ci melo yi nga xam ne ni mën nañ koo melal ci moom. Macha allah, yàlla na yàlla dolli te mosal ko ci lépp luy gàllankoor. Kon sëñ Moustapha, xam naa boo déggee sunu kàddu rek mën ngaa ñëw nuyoo, su ko defee ñu dugg ci poñ yi nga xam ne ni moom la ñu war a waxtaanee tey, mu jëm ci jëmm ji tedd ji di sëñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi. Kon Cheikh Mahamadul Moustapha, bismillah. Dañuy dikkaat ci ñaareelu poñ bi, mooy sëñ Abdullahi borom dër bi. Ñëpp dégg nañ ab taxawaayam ci li ñu tuddee kasbul xalaal, mooy liggéey fàggu lu lew ci saw ñaq ba noppi di ko dundee. Waaye loola yemalewutoon ko ci boppam, demoon na ba mujj yaatu lool. Waaye ngir bañ cee sori, dañuy dikk rek kon ci ñetteelu poñ bi, mooy sëñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi ak liggéey, rawatina li ñuy tuddee kasbul xalaal. Loolu boo ñu ci doon dikkal, lan nga ñu ciy indil, rawatina li indi dër bi nga xam ne ni moom la ñuy dàkkantele aw turam, muy sëñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi?
Ok, macha allah, kàddu yi rafet na, laaj yi am na solo lool. Waaye njëkk may agsi ci ni mu doon faggoo lu lew, nga xam ne daa bokk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu waxe woon ne wakkilu mooy sama mbir, waaye fàggu mooy sama sunna. Bi mu sancee it nag ba nekk fa ak ñooñi, dafa tàmbali ci mbayum nawet ni ñu ko baaxoo rek, def ko ay at, mujj mu xam ne nawet dafa gàtt, te it maanaam dafa am ab yemukaay boo dee bay mbayum nawet rek. Mu xalaat ne kon daal mën na cee boole mbayum noor. Lépp loo xam ne nag wax naa ko mu am taarix ba ab dat ci Daaru Rahman, loola mi ngi bàyyi ko ci mbindum Sëñ Seex Ñang, ndax ku taxoon na Sëñ Abdu la te fonk bind. La 24 octobre 1938 di weeru koor, ci bisum àllarba, ci la tàmbali mbayum dër bi. Te mbayum dër boobu yi nag da koo teg ci xam-xam, ndax yàlla da koo teeloon a yee, muy informé wu ba am na ay journal yoo xam ne nii day bàyyi ko ci réewu arab yi, da cee abonné woon. Ba loolu sax moo ci yóbbaale woon Serigne Saliou, ba Serigne Saliou journal yooyee daana ko am, Ba xereñu Sëriñ Saliou ak xereñu Sëriñ Abdou jaxasoo guñ jaxasoo woon moo tax mu méngoo. Loolu moo tax mu xam lu bari ba mbooleem xeeti meññeet yi day gëstu di xam yi méngoo ak jaww ji, xamit nañ koy jiyee ak nañ koy toppatoo, di ko jàngal dongo yi. Lu ci nekk mooy jiitu xamal jëwriñ ji niñ koy defee, ñu topp ci ak xamam. Donte la mayu Yàlla moo ko gunge, waaye nag yitte ak farlu ci xam-xam mooy teeñ bi moo ko yen. Ba xeeti meññeet yi nga xamee ne amoon na fa, nga xam ne Mbay Jaxate mii bokkoon na ci tool bi nga xam ne moo féete woon ci kër gi, moo ko yoroon ay jamono. Te it Mbay Jaxate li lay xamal ne xam na ci lu bari mooy tarbiyewu na ba wàcc te Sëriñ Cheikh Darou Rahman gënewul àdduna. Kooku mu nekkaat fi bu yàggut la faatu, te mësta naag mësta tële, xam lu baree baree bari. Nee na meññet yi booba guyaab amoon na fa, ak mango, ak limon, ak mandarine, ak tàndarma, ak tiir, ak garab gu ñu naan sipo. Sipo mooy ëpp raisin tuuti te yëgul ci tàndarma, ak coco, ak papaya, ak pomme cannelle, ak corossol, ak sapoti, ak darkase, ak raisin, ak roman. Yii xeeti meññeef yépp amoon na fa, ak nag xeeti lujum yi, lujum yi moom yëpp fa amoon, salaat ak yem yi àndal yëpp. Mujj na sax tiir gi maanaam fa la koy defaree. Diwit gerte gi muy bay, mu wut ab segalukaay boo xam ne lu mu soxla ci diw fa lañ koy defare. Mujj it mu xalaat ne ginnaaw ay siyaan la woon, mu mujj xëttale siyaan yi ba mu def genn dex. Mu xalaat ne kon fii war na fee mën a bay ceeb. Bay na fa ceeb ay at. Am na ci at moo xam ne nii lu baree fa ñor ba ngóob ma dañ ko doon santaane. Dafa bàyyi ko, damay bañ a lim di juum, waaye tonnage bu baree bari la. Ba tey it bassin yi nga xamee ni moom la Abdoulaye Wade xalaatoon ci réew mi, ñu def ko ci àll bi, moom booba la ko defoon. Ndax ba mu xëttalee siyaan yi dafa wutlu Ndar xeeti jën yoo xam ne ni mën naa dund ci dex, ñu wutal ko fa xeeti jën yu bari, def ko ci barigo. Biñ dikkee mu sotti leen ci dex gi, ñuy dund ba luñ soxla ci jën fa lañ koy nappe. Loolu am na ñu fi nekk ba léegi ñoo xam ne nii dem nañ Daaru Rahman, sëñ Abdou jàppalu ci jën yi defaral leen ñu jëfandikoo. Loolu li ciy firnde it, sëñ Bay Jaxate nee na ma am na bis boo xam ne Cheikh Mahamadou Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Bassirou ak sëñ Moursala ñoo fa dajeendoo te yëgoowuñu. Sëñ Bay Jaxate nee na booba toolu kër gi maa ko yor. Sëñ Abdou ne ma ñun kat danoo amugan, wutal palaat bu mag a mag, lépp lu ñor ci toogoor bi rek nga indi. Nee na mu wut palaat bu mag a mag a mag a mag, lépp loo xam ne meññeef la rek te na ci kii bi ba ci naanaa mu def ci palaat bi indi. Nee na Cheikh Moustapha yéemu ci lool, ne ko ah moom du di foo ko wute? Mu ne ko lépp da ci wane wi la ñore, ngóor si ko yor. Mu ne ko ah lii de moom doy na waar, dal ko yéem. Am na waxtaan yi ci topp. Nee na Cheikh Moustapha ne ko ah man de mbokkam laa amee mat Jaxate, waaye buñ jëmbatee rek ñu ne ma seng bee koy yàq, te fi seng laa fi gis. Ñu ko ah kon da nga war a booleeg sa ngóor si boo demee wan gone ya nuñ koy defee. Nee na Mbay Jaxate nee na ma keroog sëñ Fallu moo tee sëñ Abdu jox ma Cheikh Moustapha, ndax dana ko wàjjile bu demee dara ku nekk akuk mayam, bu demee dara ku nekk akuk mayam. Kon Cheikh Abdoulahi yitte jooju la defoon ci liggéey.
Maanaam it la fa daa meññe daana bari ba jéggi dayoo. La fa daa meññe daana bari ba jéggi dayoo. Mbooleem waa kër ga ña fa nekkoon, darkase ji day bari ba mujj dañ ko daa weer ba mu wow, ñu di ko denc ci ay barigo ngir bañ mu yàqu. Amoon na it mbooloo moo xam ne ñoo ko daa baaxoo jaayi ci réew mi, ba ka ci gën a ràññiku nga xam ne bokkoon na ci ñi jiite woon loolu liggéey booba, muy ku ñu daa wax Caam Guyaab, nga xam ne daana ko jaayi ba Ndar ba Ndakaaru. Am na it journal boo xam ne nii journalu Paris Dakar la, boo juumul ñëwoon na fa, waaye bi mu gëstoo la mu wax ne saison bi daana fa ñor, saison bu nekk daanañ fa récolter lu war a mat 360 tonnes ci xeeti meññeef yi. Kon koo xam ne nii lii ba nga koy réaliser jiitu na indépendance, loolu kon day war ne Sëñ Abdullahi dafa jiitu woon jamonoom, te it borom yitte ju rëy rëy la woon, yitte joo xam ne it dafa ànd ak xam-xam, ndax lépp lu muy def du ko teg ci ak la làmbatu. Ba tey maanaam xeeti meññeet yi nga xamee ne day gaaw a ñor, moom ba mu koy xam booba yàgg na lool, ndax tàndarma ji am na ci yoo xam ne nii ñor na fi kanamu Cheikh Mouhamadou Moustapha, te loo xam ne dër bi mi ngi ko tàmbali ni ma ko waxee léegi 1938, Cheikh Moustapha jóge fi 1945, te tàndarma ji am na lu ci ñor ba mu yebal sëñ Cheikh Ñang mu yóbbu fa ay cëggi tàndarma, cëggi yoo xam ne nii benn ba cëgg bu xonq la, benn ba tàndarma bu soon la. Loolu kon day wane ne xeeti meññeef yi nga xamee ne day gaaw a ñor moom teroon na ko xam loolu. Lépp nag da koy teg ci xam-xam bu rafet. Liggéey bi dafa rëy ba mujj ñëpp xam ko, ba ci sax commandant cercle bu njaareem mujj na seet ci liggéey bi ndax yéem gu mu ko yéem, ndax lu bari loo xam ne nii day tasaaroo ci régions yi Kaolack, Njaareem ba Dakar ba Ndar, te buñ laajee ñooy Daaru Rahman lay jógee. Mujj commandant bu Jurbel ñëw seet si ko Daaru Rahman, nga xam ne keroog fa la fanaan, tombeek le 1er juin 1955. Naar yi it dem ba xam ko naataayu dër bi, chaque week-end ñu fa daa ñëw, mu mujj daan leen bàyyi xel ba buñ dikkee ñu am fa ak yaatu ak féex goo xam ne nii fa la ñuy passé seen week-end samedi ak dimanche, bu dimanche ca ngoon ñu gontu dem ñibbi, baabu altine bu ñu xëyee dellu. Kon daal sëñ Abdullahi loolu moo doon yitteem ci liggéey. Ba tey it bu duggee ci mbayum noor it, gerte gi daana ko def ci noor bi, lépp ngir fàggulu lew. Gerte gi nga xamee ni it dañ ko daa def, nga xam ne boo ko wattee ci tooyaay bi noonu, baxal ko def ko ci ay sachet di ko jaay, loolu it nekkoon na ci ab liggéeyam. Ba tey it daana xool ci réew mi fépp foo xam ne nii nangu na mbay, mu fexe ba am ñu fa dem dafa liggéeyi. Loolu ay gox yu fasanti ko la ko def, xam na dëkk ya ak ña nga xamee ñoo ko doon def seeni tur, danaa ci ñëw lépp rek ngir fàggulu lew.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Moustapha ci waxtaan wu am solo wi. Ñuy fàttali bokk yi nga xam ne ni ñoom lañ àndal ci sunu ëtt bii di As-Samadiyya ak bànqaas yi nga xam ne nii càllaloo nañ ci yépp rek. Yéen a ngi teewlu waxtaan wu am solo woo xam ne nii ñu ngi ciy ànd ak Serigne Moustapha Mbacke Mahmoudan moom Serigne Massamba, waaye itam Serigne Moustapha Mbacke moom soxna Moxsinatu moom Serigne Abdoulahi borom dër bi, mooy kenn ci njaboot gi. Waaye itam waxtaan wi di waxtaan wu taarixe, wu tënku, wu tege ci xam-xam. Kon ngeen bàyyi ko xel ci kanam tuuti rek, incha allahu taala danañ dëkkaat ci yeneen laaj. Kon sëñ Moussa, ñu bàyyi la rek nga wéyalee fi nga toll.
Daana it fàggu ak jur, lu mel ne ay xar ak ay xeeti jur yu bari yoo xam ne ngir lépp lu mu yittewoo rek du ko jëndi.
Sëñ Bay Jaxate nee na ma bi muy jébbalu ci moom, jóge seen dëkk ñëw Njaareem di ko laaj, ñu tegtal ko yoonu Touba. Bi mu dikkee Mbàkke Bawol la ko fekk. Bi mu dikkee Mbàkke it jébbalu ci moom, ne liggéey ba mu ko njëkk a defloo mooy tiib la ko yebal. Boo fekkee ne tiib am na fa ay donga ak daara, ndax sëñ Basiiru dafa jaxasoo nag moom lool, ba moo ko joxoon wax, moo ko waxoon ne ko da ngay fexe ba ñëw tiib am fa ay tool. Mu defoon ko ba sëñ Abdou Karim Dieng nee na ma tiib googee nawet naa fa ay at. Mbay Jaxate nee na ma la mu ko njëkk a def mooy foofu la ko yóbbu di ko sàmmaloo ak jur, te booba nee na jur gi dafa bari lool, ba nee na bu dee taw ba sedd bi jàpp ko, day dugg ci biir jur gi rek, tàngooru xar yi mooy wàññi sedd bi ci moom. Nee na it booba meew mi nga xam ne moom lañuy jëfandikoo ci lu mel ne reer wala ndekki, booba ci jur gi lay jóge. Waaw, kon loolu lépp ku mënoon a fàggu la, te it fexe ba jamono mën ci dund te du caagaane lépp loo soxla rek da ngay génne njëkk dem jëndi. Déedéet, day fexe ba lépp loo xam ni da ko yittewoo mu fexe koo amal boppam. Kon sëñ Abdu daana yëngu ci loolu, daana yëngu ci it ci li ñuy wax immobilier moo, ndax Mbàkke Bawol amoon na fa kër yu bari yoo xam ne am na ci yoo xam ne ci teewam la ko joxe woon ay naar yu ko luyee di ko fay. Xam naa ña ko doon saytu ak ña doon fayu location ba. Ba tax na ginnaawam mboolem njabootam gi ñu ci bari ba ñëpp Mbàkke Bawol amoon nañ fa ay kër, te booba Mbàkke kër ya kër yu valeuré la woon. Kon sëñ Abdoulaye daal moom lépp loo xam ne nii lu ñuy fàggoo lu lew la daana ko def, te yàqalu ko woon diggamam ak boroomam, te it yàqalu ko woon di ko waroon diggamam ak ñi ko Sëñ Tuubaa booleel ci tarbiya bu gaaw a gaaw. Ku mu tax xool diggante bu gàtt mën a def ci yow lu baree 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 bare ba sa yitte kawe. Kon daal sëñ Abdu jàmbaar la woon, ku mat a jàngale la ngir ñu royaat ci moom, delluwaat ci moom ngir xam nan la ñuy lijjante jamono. Waaw, ba tey it barab yi nga xamee daana ko xool mu nangu mbay, mu yebal fa ay donga am fa daara, bokkoon na ci Bogo. Bogo am na ñu fa nawet ñaari nawet. Tiib am na ñu fa nawet 8 at. Sadio am na ñu fa nawet benn nawet. Bu dee Bogo ña fa nawetoon mooy Mat Saar ak sëñ Idrissa Kayre ak Serigne Dia ak ku ñu naan Mor Mbow, am nañ fa ñaari at. Tiib moom am nañ fa 8 at yoo xam ne nii léeg-léeg donga yi weccante, waaye sëñ Abdou Karim Dieng moom nee na ma nekk naa fa ay at. Ba tey Sadio, Youssou Diop ak Mat Sarr Ganjool ak ñi ñu àndaloon nawet nañ fa benn nawet. Mbay Jaxate it nee na ma mas na koo yebal dëkk bu ñaan Kuntawur, am lu ko fay def loo, waaye da lay xamal ne liggéey boobu da koy booleeg ak tarbiya. Mbay Jaxate nee na ma dem jotuma yegg Kuntawur, waaye ma gis barab boo xam ne man na la ma doon defloo ci diggante bi, ma fexe ba def fa la ma doon defloo ba wàññi ko. Waaye bi ma dikkee ba indi la ma am, dane ma dellul, waxuma la foofu, Kuntawur laa la wax. Kon day wan ne ak tarbiya day ànd ci liggéey bi ak it ak dogu, ndax bu fekkoon ne liggéey rek moo ko ci yitteel, kon Mbay Jaxate bu dikkee indi lam doon def tam méngoog lam ko doon defloo, kon danaan ko baax na, waaye déedéet, waxu ko loolu, dana ko dellul Kuntawur laa la wax. Waaye ñoom it Seen pësteef bu rëy nee na ci bis bi laa ñëw, ci bis bi laa delluwaat. Waaw, dégg naa fi ay laaj, waaye laaj bu nekk ñu jéem tontu ci sunu kem kàttan ak sunu xam fam ci tàmbali ak fam ci yem. Waaw, am na ko wax ne laaj ndax Sëñ Abdullahi tool yi benn barab la war a déet. Tool yi tool yaatu la woon, du woon it benn tool. Am na tool boo xam ni dañ ko daa wax kilomètre ak yeneen tool, waaye lépp daal xam naa surface bi nu mu toll mënuma koo wax exact fi maanaam fi mu toll nii, waaye xam naa lu yaatu woon la, ndax ginnaawam biñ koy miraas tool yi njaboot gi ku nekk am na ca loo xam ne doy na ko sëkk. Ba fi mu nekk nii mbooleem ñu fa am ci suuf njabootu Sëñ Abdoulahi ca tool ya la woon. Booba jamono bu doon suuf rek kenn du ko miraas, waaye booba tool ya lañ doon séddee, moo tax ñu miraas ko ku nekk ak ña nga bokkal am ca tool ya, te ku nekk la nga ca am lu yaatoo yaatu la. Loolu lépp nag boo ko boolee moo doon tool yi Cheikh Abdoulahi. Tos gi it daana ko def, waaye tos gi nga xam ne moo gën ci tos rek la daa def, muy tosuk jur. Waaw, ndax tosuk jur moom moo gën ci tos yi, képp kuy bay dana ko xam. Distance bi nga xam ne garab yi moom lay soree, mënuma wax nangami mètre la, waaye li ma wóor mooy daana ko respecté, ndax tool yi amoon na ay yoon yoo xam ne dañ ko mën a dox ci biir. Moom sax daana doxantu ci biir, jóge fii dem fële dem fee, te du am dara loo xam ne da ko yàqal. Kon ku nosoon ab liggéeyam la. Bu fekkee ne tontu yi am na yu des yu ma tontuwul, fàtte lay doon.
Kon bokki As-Samadiyya, jërë ngeen jëfati ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw ngeen ko ci bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee jàmbaar ju baax ji nga xam ne nii kenn la ci leeri Serigne Touba yi, muy Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Ñu àndoon ci waxtaan wi ak Serigne Moustapha Mbacke moom soxna Moxsinatu moom Serigne Abdoulahi moom Cheikhul Khadim, waaye Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Mahmoudan moom Serigne Massamba, muy jàngalekatu alxuraan bu mag, waaye itam di yarekat bu mag, di gëstukat bu mag, di ko ñëpp xam ci yoon wi Serigne Touba ñor ko. Mu indi waxtaan wu leer, wu tënk, wu tegee ci xam-xam, tegee ci yoon woo xam ne defe naa xol yëpp tey sedd nañ.